Koy dooree mami ak coalition Diomaye président bi nga xam nag dañu daal di bind ab lettre ki nga xam moom mooy njiite réew mi, président Macky Sall. Lañ ko daal di xamal nag mooy fàttali ko ni le 2 avril bi nga xam moom la ñu daal di dëgmal dootu nekkati li nga xam moom mooy président buy di Sénégal. Mel nag vive tension la ñu daal di nemmeeku woon dem foofu ci Assemblée nationale. Li nga xam ne nag xew na fa muy Benno Bokk Yaakaar, Wàllu Sénégal bi nga xam nag lëkkaloo ba taxoon ñu daal di def, maanaam am nañ ca da amal nañ ca ndam. Loolu la ñu mën a wax jamono ji ñu toll. Mu mel ni la ñu bëggoon am nañ ko, muy fexe ba loolee daal di mën a jàll ba nag président Macky Sall dina fi daal di toogaat ba le 15 décembre bi nga xam moom la ñu daal di dëgmal. Baye Moussa, comme niñ ko daal di gisee, mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy waa coalition Diomaye ña ngay def alerte di dànkaaf, waaye tension bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fa, mu mel ni ay takku der la ñu daal di gis foofu ci Assemblée nationale.
Waaw, muy loo xam ne bi ñuy installé législature bi, Xalifa, lañ ko fa gëjoon a gis, tey ca lañ ko fa njëkkoon a gis, muy lu doy waar loo xamante nii dama naan yóbbu na ci Sénégal ci beneen xar kanam. El Hadj mi ngi koy wax léegi, da nga daan dégg ay jamono ci ay Pascal Youssoumba, ay diggante ay kii waaye Kabila. Diggante Pascal Youssoumba, Kabila, Mobutu, ñooñ nga xam ne tey la nga daan dégg ci seen réew ya, tey moom la ñuy dund ci Sénégal wala lu ko pur ci loo xamante ni, Xalifa, li ñu ko yóbbee rek mooy ay intérêt politique. Lii journal bi affiché nag tey dadi le 2 avril, ni ko coalition Diomaye président bindee président de la République, tey noonu la ñu war a bindee ñi nga xamante ni ñooy Conseil constitutionnel. Bu ñu àggee le 2 avril, ban prérogative ak ban décret ak ban loi mooy permettre njiitu réew mi mu wëy di jël ay décret, di jël ay dogal ci kaw peuple bu Sénégal bi nga xam ne constitution bu Sénégal moo sut lépp, te constitution bi délai boobu la joxe woon? Question bi mooy, dégg nañ démb ñenn ci société civile bi ñu taxaw di wax ni njiitu réew mi bu àggee le 2 avril amatul benn prérogative. Fi mu toll nii, lu mu mën mooy woote waxtaan, processus électoral bi continuer, te it teewul enquête parlementaire am continuer, ñiy continuer seen campagne continuer, te dara du ci taxaw. Te loolu nag, bu fekkente ne jàmm la ñuy yittewoo ci réew mi, Xalifa, ak respecter lépp luy charte réew mi, dama naan ku artuwul da nga àtte. Toog bay àtte nag am na lu ko gën xoddiku ca ba nga lakk léegul. Dafa am lool, su dee sa alal la, sa moomeel la, lu ma la ci def maa la tooñ. Bu dee lu ma bokk ak yow la nag, da nga ciy jël la nga moom, jox ma la ma moom. Constitution bu Sénégal, ñun ñëpp a ko bokk, te mooy moo tënk réew mi ba kenn sañul def looy teg ci sa bakkan. Looy def da nga koy tënk ci loi. Soo jalgatee loi, loi dafa war a dal sa kaw. Ki war a appliquer loi, bu jalgatee loi nag, nan lañ ko war a def? Te moo war a respecter loi. Yow yaa war a incarner loi, war a appliquer loi, di imposer loi ci kaw askan wi. Yow boo wëlbatikoo di jalgati loi, nan lañ lay tuddee, nan lañ lay xoolee, nuñ lay woowee?
Yéeme na.
Léegi nag, le 2 avril, wax ji mooy président Macky Sall ban discours lay tenir buy def défilé 4 avril bi nga xam ne ki ko war a wuutu mooy war a doxal. Ban discours la war a tenir ak passation de service, délai ba nan lay taxawee, ak ban message lay jàkkaarloog askan wi di leen ko wax? Est-ce que askan wi dinañ ko consommer? Est-ce que askan wi dinañ ko consommer?
Yéeme na.
Ak
Mais ñan, da nga naan ñan ci askan wi, Baye Moussa?
Ñan ci askan wi ñoo ko nar a consommer? Ak it message ba lan la war a doon? Mami, gis nga fii li ñuy faral li ñuy wax rek moo fi nekk. Daanaka lu ne jaar na fi, lu métti lu ne jaar. El Hadj junj na ko sànq, président Conseil constitutionnel démissionné te waroon joxe ay résultats, ñu faat vice président bi. Nan lañ mujjee? Dañoo eggale processus électoral ba 93, te bakkan bu faatu moo gën a metti fuuf tuuma ju ñu teg ci ay doomu aadama. Kon am na ci loo xamante ni bakkan kese lañ ko teg, ñàkk a nawloo askan wi la, ñàkk a respecté askan wi la. Lii coalition Diomaye bind nag da laaj ay démarches yoo xamante ni moo cay topp. Démarches yi nag ñi ngi xool ba xam li ci kanam ma, Xalifa. Am na ñoo xamante ni tànk yi ñu jógtee da lay leer ni ñoom dañuy xeex démocratie ba seen dernier noyyi. Parce que seenum réew moo leen ko permettre, dañuy xeex seen démocratie ba keroog ñuy tëdd ci bàmmeel. Seen dernier noyyi dañuy xeex seen démocratie. Niñ koy xeexee mooy démocratiquement, xel ak lu mu mën a laaj dinañ ko jox ba keroog yow nga leen di respecter lépp luy seen sarti réew. Lii bu dul coup d'état, mami, lan mooy coup d'état?
Yéeme na.
Kee dafa jël ay armes dem génn ki ci palais bi. Yow, constitution bi lim la may nga teggi ko teg nële, respecté woo ko, bëgg a dem teg leneen loo xam ne nii méngoowul ak li constitution bi wax. Lu muy nural.
Yéeme na.
Voilà.